Ay une heure de temps doo xam ne dafa jaawale ay dàll.
Te nag ndeysaan, boo rombee nit ñi dañ lay xool, doo xam lu ñu lay xool.
Non, moom.
Yàlla baax na.
Mooy daj dëpp ga quoi.
Nañ muñ rek ak Mame Birame. Alors Cheikh, ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu xoolaat ko, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur, nataalu ki nga xam ne nag moom la ñu dénk Assemblée nationale, moom El Hadji Malick Ndiaye. Xam nga ni tam yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag jël na ko foofee ngir rek ñu daal di koy neenal luñ bëri ci luñ doon def ci Assemblée nationale. Bokk na ci sukkaru koor gi ak itam li nga xam ne moom moo di ndimbaliñ faraloon di jox ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di député yi, marché yu ndaamaar itam bokk na ci loo xamante ni nag xew na ca Assemblée nationale, waaye boobu ak léegi kenn déggu ko mu daal di ci yëy yàb bi. Tax na itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow ma ngay ñaawlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne nag moom la ñu amal jëm ci mbirum li nga xam ne moom moo di oto yi, le marché nébuleux des voitures rek daal di dippee lu ni mel. Mu des nañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 5, page 7 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Fësal nañu ci nataalu ki nga xam ne moom moo di leader bu Super Étoile, moom Youssou Ndour. Ñenn ci ñoo xamante ni ay jëfkatu ñaawteef lañ, ñoom ñooy taxaw ci li nga xam ne moom moo di image am, maanaam ci xaralu yees yi la ñuy jaar di wax lenn ci loo xamante ni moom Youssou Ndour yëgul tinun. Tax na nag mbir moomee nee na du ko bàyyi benn yoon. Ki nga xam ne moom moo di ab avocat am, ab plainte woo xamante ni daal dina koy déposé foofee ca cyber sécurité ngir rek ñu daal di indi ay leeral ci mbir moomee. Lu soxal wàllug arnaque la ñu rek daal di waxtaanee, mënees nañu ko lire ci L'Observateur. L'Observateur ak itam la nga xam ne nag moom moo xew foofee ca yéen, benn promoteur immobilier moom nag moom mooy sàkku doom ji saa su ne bile yoon nekk ñaareel bu yoon nag muy rek violé ab doomam. Ki nga xam ne moom moo di soxnaam nag ñimee su ko boole ndax makkaan woo xamante ni moom la ko may ca yéen. Loolee waral tekk tekkaaram gi nga xam ne moom la nekkee. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam teg nañu leen loxo, ñuy yëngu ci way takk der yi, ñoom ñoo def loolee nag. Ñoom ñooñee doon jéem a trafiqué li nga xam ne nag moom moo di drogue fii ci réew bu Sénégal. Ñu ngi leen jàppee ca ZAC yu Thiès. Ñoom ñooñee nag ñu fekk leen ci li nga xam ne moom moo di seen ab dépôt principal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi mujj nañu leen jàpp. Ñu waxtaanee leneen mu soxal wàllug caada ak itam biddiw bu bees, li nga xam ne noonu la ñuy doxalee boobaak léegi fii ci réew bu Sénégal ci seen ak parcours. Dikkaat na ci bu baax a baax ak itam li nga xam ne moom moo di seen constance, lépp daal nañ ci dikk. Mi ngi ci page 11 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, Pape Samba, beneen yéenekaay. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien, moom mi dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo soxal réew bu Sénégal ak itam bor wi nga xam ne moom la ñuy dundee boobaak léegi. Daanaka 100 boo jël ëpp na 24 ci lu wàllu pourcentage. Rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre atum 2025, xam nga ne ni ki démb daal nañ koy fësal. Le Quotidien fësal nataalu jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk gafagak réew mi, moom Cheikh Diba. Ginnaaw Le Quotidien, beneen yéenekaay. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national, moom itam dikkaat na ci rapport d'exécution bi nga xam ne nag moom la ñu fësal ni ki démb. Nee na nag na ko ministre bi diggee woon askan wi noonu la ko defee, ndax waxoon na leen ne ni ki démb dina fësal li nga xam ne nag moom moo di boobule rapport. Ab hausse bu 91 milliards de francs CFA yu ressources budgétaires atum en diggante janvier ak itam njeexitalu mars atum 2025. Lu soxal itam yenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu koom, joxe nañ ci seen ab xalaat ci boobule rapport. Ginnaaw Le Soleil national, ñu xool beneen yéenekaay mu di li nga xam ne nag moom moo di Libération, moom mi taxaw ci mbirum migration jëm ci nouvelle application Maay Sunu la rek daal di tudd bisis. Moom nag dañu ko rek daal di dëkkmal ci wàllug piratage. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal nañu teg loxo itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jëf-jëf joojee. Lu soxal itam koppar yi nga xam ne jot nañu ko suturé, loolu lépp bokk na ci ponk yoo xamante ni mu mel ni Libération dikkaat na ci parquet financier bi nag daal di sàkku ñu daal di ci ubbi Li nga xam ne nag moom moo di information judiciaire ngir rek ñooñ xam ne njort nañu leen ci wàllu wi tañ leen toppee association bu malfaiteur, complicité de vol ak itam leneen ci loo xamante ni ñeel na lu ñu teg ci nga xam ne moom moo di seen ak ndodd. Soxna Naata, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Ngamba. Foofee benn liir bu tooy xeb boo xamante ni 4 weer képp dong la am, moom la ñu fekk mu daal di faatu ginnaaw itam bu ñu ko sànnee ci ab teen. Ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni dañ koy gis ci xarala yu yees yi, rawatina wàllu TikTok. Ñenn ci ñu ciy jaay ay produits yoo xamante ni dañu ne boo ko naanee sa ay cër day yokk, lu ci mel ni wàllu hanche yi ak itam lenn ci loo xamante ni nag ñeel na soxna yi. Mbirum Zeynabou Bawo moom itam bëri na ci ñoo xamante ni jaay na leen te jamono yi nag ñu ngi dund jafe-jafe. Ko ci mel ni MD Thiam, moom nag mu ngi am ci lu toll ci 25 at. Nee na produit yooyu nag ba mu ko jëfandikoo dafa mel ni nag li nga xam ne moom moo di yenn ci ay cëram dafa infecté, te mi ngi ko jëndee lu toll ci 105 000 francs CFA. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam yëkkati nañu ay kàddu, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay. Ñu xool li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien, moom itam dikkaat na ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diba, li mu fësal démb mu soxal rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre atum 2025. Administration bu tout maanaka daanaka bëri na ci loo xamante ni nag administration bi moo ko naan fuuf. Soxna Naata, loolee nag bokk na ci loo xamante ni Walf Quotidien daal dina koy jukki. Facture d'eau mi nga xam ne daal nañ koy chiffré lu toll ci 19,4 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar, lu toll ci 6 milliards yoo xamante ni itam jëm na ca poste, 5 milliards jëm ci li nga xam ne nag moom moo di TER bi. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéenekaay. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Les Échos dikkaat ba tey ci nataal bi ak ki nga xam ne nag moom moo di Youssou Ndour, moom mi nga xam ne daal dinay saisir cybercriminalité ndax ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi jëfandikoo ak turam ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Ñu dem ci banlieue bu Ndakaaru, foofee daanaka gis fa suukar jafe-jafe la ba noppi itam njëg li mi ngi toll ci 700 francs CFA li nga xam ne nag moom moo di kilogramme bi. Waaye jàppal ne bëri na ci ay boutique yoo xamante ni di nga fa dem ne leen jaay ma sukkar, ñu daal di leen koy génneel ndax ñàkk woo xamante ni moom la ñàkk ca banlieue bu Ndakaaru. Ginnaaw Les Échos, ñu xool benn yéenekaay. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. L'As itam dikkaat ak ki nga xam ne moom moo di Mohamed Al Aminou Lo, ministre d'État wi nga xam ne nag nee na il y a trop de récrimination jëm ci lu soxal wàllug santé bi. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi ci yëngu boobaak léegi, yaa ngi leen dégg ñuy artu ci yooyu la jamono. Ñu yëngu ci wàllu yoon itam ñoo ngay yëglu bu baax a baax lenn ci loo xamante ni moom la ñu gis te diwaan bu Caaro yi ni ki démb. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkkee gën nañu daal di taal li nga xam ne moom moo di ay pono. La ko waral bokk na ci dépollution bu baie de Hann wi nga xam ne nag moom moo indi coow loolee. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Pape Samba. Ginnaaw L'As, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Moom itam mbirum ki nga xam ne moom moo di Cheikh Diba la rek daal di fësal. Nee na Cheikh Diba daal di nay tëj li nga xam ne moom moo di débat bi ginnaaw rapport wi nga xam ne moom la fësal ni ki démb. Ñu xool beneen yéenekaay di ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Record. Foofee la ñu koy jeexalee ak nataalu ki nga xam ne moom moo di Pape Bouna Thiaw, taxawaayam ci équipe nationale bu Sénégal ak itam lenn ci loo xamante ni mënees na koo def mu di ay jéego. Pape Thiaw, une légitimité croissante. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bu groupe Futurs Médias wile. Wàllu tàggat yaram itam bokk na ci loo xamante ni waxtaane nañu ko. Sa Thiès, ginnaaw itam bi mu amee ndam ci digganteem ak Zarko, moom nag noppi na ngir daal di laale ak ki nga xam ne nag moom moo di roi des arènes, doomu Parcelles Assainies wile di Modou Lo la dëkkmal ci le jamono. Ñu waxtaanee Tafa Gueye wi nga xam ne nag daal dinay réconforté bu baax a baax fils du tigre. Moom nag daal dina koy dalal, xamal ko ne nag loolee nag ndorteel la ci li nga xam ne moom moo di carrière am, ndax Mbaye Gueye dafa ñàkkoon li nga xam ne nag moom moo di combat wam bu njëkk ci li nga xam ne nag moom moo di làmb ji. Ñaareelu pàcc Lu ñeel yéen kaay yi xëy fësal, soxna Naata, moom lañ doon baaxee mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci jamono yi lee.
Merci beaucoup, Cheikh Diop. Alors ci li Cheikh doon wax sànq, Alaaji Malick moom, Moustapha Gueye, deuxième tigre.